Borom Daaru Salaam nee na lool kamaalaatu wal haybaatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaa'i wal qidami.
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi ñu bokk Yàlla subhanahu jalla wa ala, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak sutura te di ko sàkku ci yéen. Di sant Yàlla bu baax subhanahu jalla wa ala, di wax ne takkusaan bile, yal na Yàlla nangul ñu ko. Ku fi def sa dërëm, ku fi def sa ñaq, ku fi def sa temps, yal na Yàlla nangu lépp te gërëm lépp bi jaahi mawlaana rasulullah. Di nuyu waa dëkk bi yépp, dalee ko ci borom dëkk bi, sunu baay waaye sunu xarit, sunu soppe Cheikh Omar Diagne, nga xam ne moo fi jóge léegi ak bëgg Mawlana Siraaj Omar Ndaw radiyallahu, waaye noonu rek la mun a mel. Siraaj Omar Ndaw, ku mu yar def ci yow li mu def ci yow, ala kulli xaalin fu ñu ko taggee nga yëngatu. Na ko ñëpp xamee noonu, xam ne borom xaal noonu la ko Seydi Omar Ndaw yaree, loolu la def ci moom. Seydi Omar, kenn ku nekk ak nam la yare, waaye ñu ngi koy ñaanal yal na fi yàgg lool te ànd ak wér te dëkk bi di gën di neex. Ñu ngi nuyu imaam sunu baay Keeba Ndaw, di ko ñaanal Yàlla ak wér ak wérle.
Yàlla gën a fekk fanam, dëgëral ko. Taxawaay bi rafet na, yal na Yàlla gën a rafetal bi jaayi Seydil Karim. Waaye ñu ngi nuyu suñu maam Paate Ndaw, di ko ñaanal ak wér ak sutura, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye mbooleem aimma yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, mbooleem kilifa yi fi nekk rek, kenn ku nekk nuyu naa la, ziyaar la, ñaanal la jàmm ak sutura, di ko sàkku ci yow, muy jigéen muy góor. Xol sedd na ci ñëpp, xol gërëm na ñëpp, parce que li ma waxoon rek, koo xam ne dafa ñëw ñu ubbil ko bunt, won ko kanam gu leer, dafay ñime. Waaye buñ ko wanoon beneen kanam, dana am lu mu mel. Fa lillahi alhamdu, fa lillahi alhamdu. Mënumaa wax kii bàyyi kii, ñëpp a baax. Waaw, waaw, ñëpp a rafet xol, waaye ñaanal naa ñëpp jàmm. Waaye barke bés bii ñu ne di bésu Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, Qutbul Akbar, ci barke bésam bii, yal na fi Yàlla wàccee jàmm, wàccee fi barke, waaye wàccee ko ci mboolem gox bi. Waaye maa ngi nuyu di xaasal nuyoo waa Kër Malick Ndiaye, fa lillahi alhamdu, kenn du ñoom. Suma xol bi de gërëm na. Yal na Yàlla rasul, yal na Yàlla gërëm Rasulullah, gërëm Cheikh Tidiane, gërëm Seydi Hadji Omar Ndaw. Waaw, te yaakaar naa ne daal, fa lillahi alhamdu, fa am loo xam ne kenn du ko wax ci penc. Waaw, waaw, bu penc ma tasee yaa ko tas. Waaye tabaarakallaa, xol sedd na de, te xol du sedd mukk lu dul Yàlla d'accord. Waaw, waaw. Saa wu xol seddee Yàlla d'accord. Waaw, kon Yàlla d'accord na de waa ji. Yal na Yàlla gën a gërëm. Waaw, waaw. Fu ma xewle, bu ma gëstoo gis leen. Bëgg Seydi Hadji Omar Ndaw lool, bëgg Rasulullah, bëgg ak mbaax. Yal na Yàlla fay leen. Déggal aaya ba ci Alquran, innahu laysa. Waaw kay. Yonent Yàlla Noox fa am doom joo xam ne moo ko jur. Waaye laa ilaha illallah gi ñëpp nangu ci moom, nangu ko. Mu ne Yàlla sama doom, Yàlla ne ko déedéet, kooku du sa doom, laysa min ahlik. Ah, waaw, bokkul ci yow de. Kon bokk gi ñuy wax du bokk sant, loolu du demul fenn. Bokk ruux, doomi ruux mu am solo. Sëriñ cheikhul murabbi, doomi ruux la am, waaye amul doomu ndigg de. Waaye xamoo ne bay xeggee ci Yàlla doom xamutam. Yëg nga loolu? Allahu akbar. Doo fi gis doom de, doo fi gis baay de, doo fi gis yaay de. Allahu ngay teg sa kanam. Moo tax doom yooyu muy wax mooy doomi ruux yi nga xam ne xëcc na leen ba ñu bokk sëgg ci mbalka Yàlla mi. Allahu akbar. Waaw, ba nga siggi ne laa ilaha illallah. Waaw, waaw. Bu la xëccee ba nga ñëw, boo siggee rek nga ne laa ilaha illallah, ndax ñëpp subaa yow doomam nga, ndax moo la nandal ci mbalka Yàlla mi. Moo ne wa wildatina, ndax foofu la yem, wa ahla diinika. Yàlla mbooleem sa gaa yi nga xam ne ñu ngi dund ci diinu Muhammad salawaatullahi alayhi, jëriñ leen. Waaye waxul jëriñ leen de, njëriñu lañ ba pare. Yàlla mu ne, Seydi Hadji Ndaw nee na, pourtant juum ma sax de. Waaw, juum ma de. Chet, allahu akbar. Xam nga lu tax ma ne juumuma? Dafa jeex fana fillah. Wa ba'da al fana fillahi kun kayfa ma tasha. Waaw.
Waaw, wajtabini faniyan fillahi saika.
Waaw, waaw. Yàlla tànn ma, ma jeex takk ci Yàlla. Bu ma des dara man Omar, na fi Yàlla des. Ah, loolu la wax di waaye. Faaruq, Yàlla Yàlla dimbali la. Waaye mu waxaat ne aati jamaatina fi diini qudwatina kullal manaafi'i. Mu ne Yàlla, suma mbooloo mi, yow nag génne naa la bu yàgg. Ne la du mbooloo mi, du nga ne rek Mawlana Seydi Hadji Omar la. Waaye boo dund laa ilaaha illallaah rek, yaa ngi bokk ci mbooloo mi. Mbooloom Seydi Hadji Omar mooy mbooloom Cheikhu Tidiane yi. Mbooloom Cheikhu Tidiane mooy mbooloom Rasulullah yi. Mbooloom Rasulullah yi mooy mbooloom Yàlla. Mbooloom Yàlla, mbooloom Yàlla. Waaw. Nañ bokk ci mbooloom Yàlla bi. Moom rek am njëriñ. Te bàyyi parparloo gi. Kii fii la, kii suma sëriñ a man, sama sëriñ a man. Loolu boo xamee dootoo ko wax. Déedéet. Loolu zahir la. Zahir yeggul fenn. Sa xol bii, fexeel Yàlla ne ci, moo gën nga def fi nit.
Wax naa de, feek yaa ngi fi def nit, doo jëriñu. Déedéet, def fi Yàlla. Allahu akbar. Xam nga ndax dégg ngeen li ma wax déet? Jëriñu. Waaye boo fi defee Modou Diouf, dara doo ko am. Déedéet. Waaye def fi Yàlla. Waaye Modou Diouf boo ko deful nit nag, waaw, boo ko bëggee jëriñu di. Kon booy bëgg nit, day fekk ne fa jeex ci Yàlla ba doon Yàlla, nga ñëw bëgg ko ndax loola doon moom. Boo doonee moom, doon moom, doon moom, doon moom. Huwa, huwa. Waaw kay. Waaw, aati jamaatina fi diini qudwatina. Gars yi, huwa la de. Léeg-léeg oto romb la naan huwa, huwa, huwa. Allahu akbar. Sa xol bi di sedd loolu, gars yi. Hay huwa. Qul huwa allahu ahad. La ilaha illa allah. Huwa. Gis nga fam koy delloo ji. Ay huwa sori. Waaye huwa jege. Nañ góorgóorlu. Huwa, huwa, huwa. Nga romb garab gi, garab gi naan la huwa, huwa, huwa. Naan la laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Naan la Allah, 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 yow ngay nelaw. Ron garab gi nga toog di nelaw, moom mu ngay sabbal Yàlla. Wa in min shay'in illa yusabbihu. Alxuraan wax de. Bu kenn dem ne Juuf nee na, Alxuraan nee na. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Alxuraan nee na amul lenn lu yëngatu ndare boo tur Yàlla lay dóor. Xam nga aarif bi lu muy wuti mooy fexe ba xam ban tur Yàlla lay dóor. Allahu akbar. Romb garab, garab gi sikar, nga xam ne garab gi lii lay sikar. La ilaha illallah. Mbokk yi, loolu neex na de waay. Góor Yàlla yëpp ci lii lañu rawanteel, ci lii lañu samp. Am na ñu nekkoon comme ñoom, bari xam-xam lool, kenn déggatu leen. Leeru laa ilaaha illallah, ku ci samp ba faw, waaye ku ci sampul booy dee mu fay. Waaye boo ci yaree say nit ba abadal abidin du jeex. Ay laa ilaaha illallah fu muy jeexee? Laa ilaaha illallah. Loolu la Siraaji Omar Ndaw wax. Waaw, waaw. Wa aatini kulla ma takunu tanfauhu li awliyaika. Yàlla, loo doon jëriñee sa gaay yi. Ay, laa ilaaha illallah. Loolu secret la de gaay yi. Loolu la gaay yi di wër. Foo jaar ñu ne secret Siraaji Omar bi yoroo ko. Siru daaru bi yoroo ko. Allahu akbar. Kilifa gu la xam xëcc la, taf la ci boppam. Ngir lan? Siru bi. Waaw, wa aatini kulla ma takunu tanfauhu li awliyaika. Yàlla, leer gi nga xam ne moom la gaay di sàqar mi, ba boo leen ne jàkk naw leen, boo leen ne jàkk bëgg leen, boo leen ne jàkk luñ ne tëf Yàlla def ko. Yàlla, loolu mboolem loo ci joxoon awliyaaw yi, man Omar jox ma ko. Yàlla dajaleel ko, jox ko ko, mu tënku ko ci lu gàtt, sàqar mi ko ay seconde, jëriñu ba faw ilaa yawmi diin. Xaajo boo dégg ñaan Yàlla faj ko. Wa aatini. Akbar. Siraaji Omar Ndaw nee na am na koo xam ne noppam bii du dégg aajo mukk, Yàlla di ko taxamlu. Lu mu dégg Yàlla def ko. Boo bañee mu faju, bu ko wax ci kanamam. Am na ci jaamu Yàlla yoo xam ne buñ ne tekk toog, nga ñëw nga ne ko sëñ bi man di nangam ak nangam ak nangam, mu déglu ko ba mu jeex, mu ne la waaw waaw, demal rek, bu mu ñaan sax nag. Comme dégg ci nopp bi ba mu ne la waaw, demal, bal bi tàkk na. Waaw waaw. Waaye nit ñi nag boo ñaanu ci zahir duñ ko gëm. Moom la wa aatini kulla ma takunu tanfauhu li awliyaika naafiu. Yàlla Yàlla jëriñ ñu ci. Waaye wantaqini naafian li ahli millatihi muntafian ya rabbi ya naafiu ya laahu. Waaye Yàlla nag man naay def rek. Xëy moo tax def na. Yàlla def ma may defare rek nag. Waaw waaw. Muaddaban muaddiban muhazzaban muhazziban. Waaw waaw. Muqarraban muqarriban. Ay, Allahu akbar kabira. Yàlla def ma may muaddaban ku ñu baaxal, ku ñu yar, waaye muaddiban ku mun a yar, muhazzaban ku ñu sellal, waaye muhazziban ku mun a sellaate, muqarraban ku ñu jegeñal, waaye muqarriban ku mun a jegeñalaate. Loolu la ñaan Yàlla. Muaddaban muaddiban muhazzaban muhazziban muqarraban muqarriban. Gaa naxu yi, ana ngeen? Waaw waaw, tabaarakallaahu. Chet tet tet. Ndax dégg ngeen ko ca cël ba? Waaw kay, tabaarakallaahu. Wantaqini naafian li ahli millatihi. Waaye Yàlla, maa ngi lay ñaan man Omar, wa aati qalbiya imanan wa tasfiyatan wa tuhra.
Allahu akbar. Yàlla, suma xol bi, maa ngi lay ñaan nag. Lan laa lay ñaan? Iman. Iman mooy naa nangul gi, naa nangul Yàlla. Yàlla, bul ma boole mukk ci ñoo xam ne dañuy bañal Yàlla. Mbokk yi, fi may jeexale mooy nañu góorgóorlu ci téye kurus yi, zikar. Rawatina yow mi askanoo bëgg Seydi Hadji Omar Ndaw, wala ngay askanoo taalibeem, waaye rek ma wax rek nag, yow mi askanoo sax tariqa tijaniya, bu leen nelaw de. Mbaax jombewul, mbaax du sant. Ku ne mun a baax, ku ne mun a doon waliyu Yàlla. Dajee ku la dimbale rek ak dajee ku la dimbalewul. Am na koo xam ne nag du la dimbale de, da lay bàyyi rek. Loo xam kër kër yi dem jox ko, mu ne waa góor, jàmbaar nga de. Bu liggéey jotee nga dem liggéeyal ko, mu ne waa góor, jàmbaar nga de. Ba dee ñëw, ba say doom ñëw, ba say sët ñëw, ba kañ? Loolu du sëriñ, nguur la. Sëriñ fa nga koy defal, mu xëcc la, defar la, bàyyi la nga dem defaraate ci. Te loolu ku ne ko mën a doon. Kon nañu góorgóorlu baax. La Cheikhu Tidiane yoroon, daan ko xëcc, daan ko liggéey, mu ngi fi, demul fenn. Nañ ko jël di xëcc ko, liggéey ko, doon ay nitu Yàlla comme ñëpp, mën a defar, xettali suñu njaboot comme ñëpp. Ma ne jaam kenn du ci dee. Nekk jaam dee si, say doom dee si, say yoo xanaa bëggoo dara yow. Ah déedéet, loolu du ak taalibe de. Loolu ak ndof la gu ñu dugal, foog ne mooy taalibe ak sëriñ. Loolu du taalibe ak sëriñ, jaam ak buur la. Jaam ak buur la de. Taalib mooy kan? Mooy ki ñëw di sàkku dara. Lan lay sàkku ci yow? Yàgg naa ko waxtaan lii de. Yàgg naa wax ne balaa nga dem ci sëriñ bi, mokkal nga alxuraan. Téere yi yaa ko dàq sëriñ bi. Téere yi yaa ko dàq sëriñ bi. Yaa ko gën a mën fuuf. Kon loo koy wuti? Waaye du téere yi, waaye du sharia. Yàlla nga fay wuti. Bu la ko joxee mooy sa sëriñ, bu la ko joxul du dara ci yow. Buur la bu lay lekkal rek. Wallaay, kanam Yàlla jëriñu la fa dara. Nit balaa mu laa assuré, balaa mu laa mun a assuré ci kanam Yàlla, mooy mu xamal la laa ilaha illallah. Wallaay, bu la xamalee laa ilaha illallah, bu la neexee mooy la assuré naa la aljanna, te dëgg la xaqan. Waaye bu la ko xamalul, dara newu fa. Bu ñëwee nga téye sa alal, naxante rek la. Kon nañuy zikar te yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi lmahaliki. Boo jàpp sëriñ, jàppal sëriñ bu mat sëriñ, ku xam li muy def, nga xam ne du la ndax dalay ñoddi dugal la fa mu dugg moom nga doon ko. Waaye li ma xam waroo koo xam, te ma ne moom, yow yaa ma doy, yaa suma sëriñ. Ma ne ngeen yàgg te hegg te wér bi jaayi Seydil Karim. TV Junudullah bii di ma caméra, yal na Yàlla yëkkati ko ba àdduna yëpp seen ko. Xeeb naa site de, télé laa wax, télé. Yal na Yàlla def ko ko bi jaayi Seydil Karim. Télé la boo xam ne lu nit di def dina ko caméra, siiwal ko ba àdduna yëpp xam ko. Moom moo ñëw fii tey jël si takkusaani Mawlana Seydi Hadji Omar pour tasaare ko ci réew mi, nit ñi xam kan mooy Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kon yéen ñëpp na ngeen abonné, dimbale ko. Ku bëgg a abonné mooy TV Junudullah rek nga dugg ci biir, wala nga laaj ko moom. Waaw, yal na Yàlla gërëm. Ku am mbir ak foo ko amee, boo ko xooyee mu ñëw jëlal la, tasaare ko ci àdduna bi. Kon yal na Yàlla gërëm te gën a yokk. Tey nag dañoo sori, xam ngeen ko aye Mawlana Seydi Hadji Omar. Waaw, moo aye de. Te xam ngeen ne Mawlana Seydi Hadji Omar de bu aye, wax ja dana xóot de gaay. Waaw waaw, nañu defar réseau yi ci ànd ak Mawlana Seydi Hadji Omar pour ñu xam ko, jëriñu. Dafa am jëmm joo xam ne bu la ko Yàlla joxee, da ngay fexe xam ko. Ngeen yëg ne waxuma ci ay tariqa, waxuma ci fii laa far, nangam laa far, man romb naa foofu bu yàgg. Maa ngi ci jëmmu Yàlla ja nga xam ne moom rekk la, jalla wa ala, ku wekku fa nga wekku. Foofu lay waxtaane ak Seydi Hadji Omar Ndaw, Mawlana Seydi Hadji Omar. Waaye kooku mbir la de. Ku toog fu ñu koy tuddee sax war ngaa sant Yàlla subhanahu jalla wa ala. Kuy waliyu Yàlla Boo toogee ñu tudd Omar Ndaw di nga bég. Omar Ndaw la ci zahir, Omar Ndaw la ci baatin. Waaw, waaye mooy borom jamono de waa ji de. Waaw, borom jamono la ci zahir, borom la ko ci baatin. Ñi xam xam nañ li may wax de, waaye ci baatin la. Waaw, kuy borom jamono, Omar Ndaw ngay tudd. Moo xam ci zahir la, moo xam ci baatin la. Góor Yàlla yëpp d'accord rek. Am na ñoo ne dañ koo doon ci baatin, waaye doonuñ ko ci zahir. Waaye moom doon na ko ci zahir, doon na ko ci baatin. Xutbu zaman 50 at, ma ne Seexu Tijaan sax amu ko. Seexu Tijaan mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, moom rek la ñuy noyee, mais toogul ci maqaama xutbu 50 at. Seydi Hadji Omar lim toog ci maqaama xutbaaniya amul ko ko toog. Te yow mi dund laa ilaha illallah, xam nga kanay xutbu, jëmmu Yàlla ji ki ko dirigé, ki nga xam ne ku am moo la jox, ku yëg moo la yëgloo, kooku mooy xutbu. Mbokk yi, kooku du caaxaan de. Xawsu ci moom la wékku, mafaatihul kunuus ci moom la wékku, ku Yàlla am ci moom la wékku. Xam nga léeg-léeg nga dégg rek diw ne suma sëriñ xutbu la, walaay xamoo xutbu. Boo xamee luy xutbu, Allah maqaama xilaafiya kum dawul ci yow munoo doon xutbu zaman. Xam nga luy maqaama xilaafiya? Mooy rasulullahi. Wax naa leen ne nag na ngeen defar réseau yi. Maqaama xilaaf déedéet. Aduna ba aduna jeex ni mu yem, képp ko war a dee, Yàlla dana ko tàggu, wax ko ko mu joxe d'accord, Yàlla doog a jël ruux ba. Yow bu ñu la dénkoon dénk rek, dëkk bi rek nga am problème, dëkk bi rek. Mawlana Sidi Omar doon na ko juróom. Hee mbokk yi, takkusaani Mawlana Sidi Omar, loolu ku ko fekkee am nga chance de gars yi. Ku fekkee takkusaani Mawlana Sidi Omar, ah, caaxaan taxul ñu jàpp ko de. Ah, am na yeneen takkusaan yuñ ko mën a tuddee yu bëree bëri, waaye takkusaan yooyu Sidi Omar da koo ëmb. Takkusaan sa turandoo Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Waaw, mais dana ankay, waaye ci zahir defuma ko, waa ci baatin bi moom la. Sidi Omar moo ko wax ni Modou Diouf, maag yow ci zahir, maag yow ci baatin, ba ñu ne nii ci leeru Yàlla buñ frombee lakk. Akbar kabira. Kon bu ma ko tuddee Mawlana Sidi Omar, tuddee naa ko de waaji. Te moom fa jeexoon ci Mawlana Sidi Omar ba xamul kan mooy Modou Diouf. Moom li ñuy def fanaa fillah, moom daf ko def fanaa ci Mawlana Sidi Omar. Dafa rey jëmmam ji, bàyyi Mawlana Sidi Omar mu dund. Akbar kabira. Waaw, noonu la dundee ak moom. Boo ñëwoon ne ko Mawlana Modou Diouf sëriñ bi, mu ne déedéet, sëriñ kenn la, Mawlana Sidi Omar rek la. Waaye Modou Diouf du sëriñ de, waaye fekk sëriñ la de. Ndax koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog Rasulullah daa iman, mu ne Sidi Omar xamal na ma ba xamal ma Rasulullah, depuis mu xamal ma ko ba tey sama bët mësul tegeeku ci moom. Waaye kooku sëriñ la de. Waaye kooku bu nee du sëriñ, dafa jeex, dafa jël boppam rey ko jox Sidi ba mu dund. Kon bu ma ko tuddee bés de takkusaani Sidi Omar, Modou Diouf a ngi ci biir, mu jaayang ci biir, Sidi Omar Badiane mu ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Waaye lu Yàlla xam yaa ngi ci biir. Kan mooy Sidi Omar? Yow mi bëgg a linkaar, wax ma kan mooy Sidi Omar. Wax naa la, waxuma zahir, waxuma waxu zahir. Jëlal téere yi nga dëpp ko, ñu dem ci gannaaw téere yi nga dégg li ma bëgg a wax. Mawlana Sidi Omar kenn du moom, radiyallahu anhu. Bu ma nee kenn du moom, na mu jeexee ca Yàlla subhanahu jalla wa ala, na mu reyee boppam bàyyi Yàlla mu dund, te Yàlla loolu la soxla ci jaam bi nag. Ngeen yëg ne Yàlla li mu soxla ci jaam bi du dara. Na nga yëg ne yow du yow, nga yëg ne Yàlla la. Lu rek la soxla jaam mooy laa ilaha illa Allah. Da ngay dund ci biir laa ilaha illa Allah, xam laa ilaha illa Allah, dem ba yow dootoo yëg sa bopp, nga bàyyi jalla wa ala mu dund, nga mun a nekk nit. Waaye feeg yaa ngi yëg ne yow la, du yow de mbokk yi. Ah, bul yëg ne yow la, waaye yëgal ne Yàlla subhanahu jalla wa ala. Jaam bi mënul dara, xamul dara, yëgul dara, lépp Allahu la subhanahu jalla wa ala.
Waaye Mawlana Siraaji Omar ci xaal boobu la doon dimbale jaamu Yàlla yi. Moom du la dem, du la jël rek bàyyi la nii de. Nga ne taalibe Siraaji Omar la ndaw la, déedéet. Daf lay jël, xëcc la, di la ñoddi par ndànk ba nga jeex ci xadara rasul, ba nga jeex ci xadara Cheikhu Tidiane. Doon Cheikhu Tidiane plein, mu ne doyalaguma ak yow. Xëcc la, xëcc la ba nga doon, ba nga nekk ci xadara rasulullahi, doon rasulullahi plein, mu ne doyalaguma ak yow. Xëcc la, xëcc la ba nga dugg ci xadara Yàlla bi, doon Yàlla dëgg, laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Nga xam ne moom rek moo di moom, subhanahu jalla wa ala. Suba dootoo yëg kenn, Allahu rek ngay xam. Dara nekkatu fi, gisatoo dara ca kanam, moom rek nga yëg. Mawlana Siraaji Omar ci xaal bii la ne, ci xaal bii la yar jaamu Yàlla yi. Moo tax kum mos a yar, boo demee xadaraam, yow da ngay foog ne Mawlana Siraaji Omar moom moo fi ne. Bokk na sëriñ jamono de waaye ñu jox la hadiya rek nga lekk, dugal sa poos, naan ko dana baax. Du baax dara, dara du baax. Balaa baax ñu won la ne yow du yow, Yàlla. Sa xol bi mu la d'accord Yàlla, mu doog a baax. Waaye yow fekk sa xol bi d'accord ne Allahu la, nga d'accord ne yow yaa fi ne, yaay def, yaay wax, yaay dox, Allahu akbar, du baax de. Ndax Yàlla lu mu wax ci Alquran: wa man yushrik billah faqad harrama alayhi al janna. Waaw, waaw. Bokkaale Yàlla, képp ku ko def ci Yàlla, sa yaram xaraam na safara. Mu ndax nit mën naa bokkaale, mën naa mucc ci bokkaale ba pare di yëg ni moom la? Déedéet. Fekk yaa ngi ne yow la, yaa ngi bokkaale Yàlla. Ndax yaa ne laa ilaha illa Allah, Allahu rek la. Ay mbokk yi, xool leen seen bët yi.
Wallahi.
Yàlla rek moo fi ne, kenn newu fi. Xol boo xam ne yëgoo loolu, waaye xol boo xam ne d'accordoo loolu, mbokk yi, dana yéeme de. Buñ toog rek ne ay taalibe Siraaji Omar Ndaw lañ, nangam ak nangam. Ruuxu gi, Siraaji Omar mooy wax ci Nasiha al Ixwaan, nee na ruuxu gi dafa am lu mu soxla. Ruuxu gi dafa am lu mu soxla. Ruuxu gi daa am sobe. Ruuxu gi dafa fees del lëndëm, dafa fees ay axyaar, fees leneen, fees leneen, fees leneen. Ñu war koo raxas ba mu set, war koo nandal laa ilaha illa Allah, mu doog a doon nit. Siraaji Omar Ndaw, xam nga côté bii may waxtaanee, ñu bari duñ ko waxtaanee ci taalibe Mawlana Siraaji Omar. Ba léeg-léeg sax am ñoo xam ne dañuy sikki sàkka ne est-ce que Siraaji Omar xam na Yàlla? Damay tiit. Allahu. Benn bayit rek ci waxit: ilahuna zahirun fi zaati munfaridun wa muzhirun gayruhu yaa nuuru Yàlla. Ku xamul Yàlla, yellante woon nga jàng téere àdduna, doo ko firi. Déedéet. Téere àdduna yëpp laa wax de, loo mën a jàng, jàng ko, boo ñëwee da ngay gàgg. Ilahuna zahirun fi zaati munfaridun wa muzhirun gayruhu yaa nuuru Yàlla.
Allahu akbar.
Walaw yara alxalq anwaaran lizi qadamin lahtaraqu kulluhum. Ah, Allahu akbar. Waaye foofu la baaxee nag, foofu la baaxee. Waaw, lahtaraqu kulluhum. Sa jëmm ji rey ko. Mawlana Seydi Omar nee na, mu ne bu ngeen gisee leeru Yàlla gi, mu ne fa ngeen di lakk ba seey jeex, leer gi des fii. Borom sharia bi ne ah, kon kay mënuñ koo gis. An kay, Allahu akbar. Loolu baax, da ngay lakk seey, bàyyi ko mu dund. Allahu jalla wa ala. Lahtaraqu kulluhum yaa nuuru Yàlla. Ci loolu la defar taalibe bi. Moo tax Seydi Omar, Yawaaqit leeru maarifa moo koy firi. Ku xamul maarifatu billahi doo ko firi. Ku xamul tajalliya, xamuloo fatxu, xamuloo kashfu, mënoo firi Yawaaqit. Da ngay wax lu la neex rek, ak koo mën a doon, firi woo Yawaaqit. Góor gi leer gi moo balle ci xolam bi, leeru laa ilaha illallah ba attanatu ko, mu yàbbi rek di wax. Gis nga benn bayit, benn bayit Yawaaqit, fii ba suba nga di ko firi, mënta xaaj, waxuma jeex de, xaaj mënu ko def. Ad'uka bi samsi. Waaw, lan mooy samsu? Calcul leen, xool leen samsu mooy lan. Balaa ngaa romb naan wa bi samsi wa bil kawaakibi nangam, xoolal samsu. Fa ngay fanaan de. Ad'uka bi samsi yaa rahmanu bazighatan, waaye wa bil kawaakibi.
Samsu, Allahu akbar. Xool leen samsu ak kawaakib. Samsu kulliyatu la, kawaakib fasliyatu la. Fasliyatu dafay dagg ay xijaab, waaye baadul xijaabaat lay dagg. Waaye gis nga kulliyatu day bombardé.
Allahu akbar.
Xam nga luy kulliyatu? Mooy laa ilaha illallah.
Wallahi.
Moo tax ad'uka bi samsi mooy Allahu, wa bil kawaakibi mooy sairu asmaa'illahil husna. Boo ci jël mu dagg lenn bàyyi lenn. Moo tax fasliyatu la, day jël lenn bàyyi lenn. Yaa ngi te tur bi yaa rahmaanu, yaa rahmaanu, yaa rahimu, yaa rahimu, xol ba leer na, waaye benn côté la leeral. Waaye gis nga boo jëlee laa ilaha illallah, Allahu akbar kabira, kooku day bombardé rek. Ah, amul lu muy bàyyi. Sa xol bi lay bombardé, fóot ko, raxas ko ba mu set, dootoo yëg kenn, dootoo yëg kenn, dootoo xam kenn ku dul laa ilaha illallah. Gaaya nit ki li mu soxla, góor Yàlla li mu soxla ci nit, gaaya ba mooy mu yëgal ko laa ilaha illallah. Kenn amul lu ko romb. Yonent yi yëgoo ne ñoom ñooy warasatul anbiya. Yëg nga loolu? Dañ koy wax ci zahir ne al ulamaau Warasatul anbiya.
warasatul anbiya.
Ki jàng téere bi fëgg dina yaakaar ne moom la, aka ndax boppam. Allahu akbar. Moom xamagul li xew di. Jàng na téere yëpp, téere yi xam-xam du xam-xam, xikaaya la. Dangay wax naan diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yow la wax dara waxoo ko fi. Waaw, kon yow nekkagoo borom xam-xam di. Rasulullahi nga bu ko doon dox ak moom, du xam-xamu téere. Waaye gars yi, Mawlana Siraaji Omar moom mu ñuy waxal loolu, maanaam borom xam-xam yooyu ñan la? Mu ne yëgoo ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Waaw, mu ne waaye bi sarti xasyatin bila ishkaali.
Fal ulamaau warasatul arsaali bi sarti xasyatin bila iskaali.
Nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, waaye dafa am charta. Charta bi mooy ñu ragal Yàlla. Innama yaxsha Allah min ibadihi Al ulamaa.
ulama.
Ragal Yàlla ci xam moo ko mën a def.
Dëgg la de.
Mu ne borom xam-xam yi doon rasul yonent yi mooy borom xam-xam yi nga xam ne fa ñoo ragal Yàlla. Yàlla boo ko xamul doo ko ragal de.
Xullaamuna.
Bi dafa am ñeenti façon borom xam-xam, te kenn ku nekk yaa ngi roy Rasulullahi, waaye dafa am ku ci ëpp doole. Summa alladina iqtadu bil Mustafa arbaatu al asnaafi inda dal wafa. Mu ne gaa yi nga xam ne ñoo roy Rasulullahi ñeenti xeet lañ. Ullaamuna, ñi jàng téere yi. Ubbaaduna, jaamukatu Yàlla yi, asuufiya. Waaye wal aarifuuna, kooko ma tax di wax. Wal aarifuuna ak aarifuuna billahi. Allahu akbar.